Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontante saa suñuy jàkkaarloo yéen samedi bu jot ci waxtu wi, di nuyu ak a ziar sénégalais yi nga xam ni ñi ngi ñuy bàyyi xel nekk ca bitim réew. Ñi ngi leen di nuyu, waaye di nuyu aussi sénégalais yi nga xam ni ñoo ne ci biir réew mi, di am ci ñëpp mbégte ak kontante. Mbokk yi, tey dinañ waxtaane ki nga xam ni mooy Riifu, ginnaaw bi Caat ak ki nga xamante ni mooy Kilifa, ginnaaw bi Caat yëkkati ay kàddu. Moom am na ay kàddu yoo xam ni moom Riifu yëkkati na ko ci. Daañ ñëw ci kàddu yooyu, joxe ci sunu gis-gis ak sunu xalaat. Waaye buñ ca jógee, dinañ ñëw ci ki nga xam ni moom la ñuy wax Babacar Gaye. Yëkkati na ay kàddu moom itam, jëmale ko ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax Ousmane Sonko ba muy tànn Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pourquoi ba tey muy soog a ñëw di wax loolu? Loolu dinañ ci ñëw incha Allah, joxe ci sunu gis-gis ak sunu xalaat. Waaye aussi dinañ ñëw ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax Serigne Mbacké Ndiaye. Moom Maïmouna Ndour Faye def nañ benn émission, wax nañ ay kàddu yoo xamante ni bi yëkkati nañ ko jëmale ko ci ki nga xam ni moom la ñuy wax le premier ministre ak le président de la République. Dinañ ñëw nag ci ki nga xam ni mooy le premier ministre ca Koumpentoum, mu am ay kàddu yoo xam ni yëkkati na ko fa ngir fas yéene taxaw, am yu bari yoo xamante ni bi fas yéene nañ koo def ci réew mi. Loola incha Allah daan ci ñëw, joxe ci li nga xam ni mooy sunu gis-gis ak sunu xalaat, faram fàcce toj ya. Mbokk yi, dañu koy doore ki nga xam ni moom la ñuy wax Riifu, muy artiste rappeur. Yëkkati na kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ni ki moom la ñuy wax diggante Caat ak Kilifa. Ñu déglu kàddu yi nga xam ni moom la Riifu yëkkati. Je vous en prie.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum grand Kilifa, maa ngi lay ziar bu baax, kilifa kër gi. Grand, man la sa boy Rifu. Grand, vraiment ma amoon contentement trop bi ma la doon topp wala bu ma doon topp kër gi, parce que grand, da ngeen def si man lu garaaw kër gi. Da ngeen ma jàngal révolution, da ngeen ma jàngal xeex, da ngeen ma jàngal engagement. Su ma ne kër gi mooy yow, Kilifa, Caat, Mollah Morgun. Dama jàngee si yéen, si yéen laa jàngee ba tax bi may bipp di jóge Kaolack, may jóge Dakar, ma gëmoon ne mën na nekk, mën naa jóge si région yi nekk booy imposé wu Dakar. Loolu si yéen laa ko jàngee. Bi ngeen créé mouvement Y'en a marre, ma nekk jeune bu ndaw, ma bokk si biir. Kon mën naa ne à 99% si xeex ak patriotisme si kër gi laa ko jàngee, muy si Kilifa, muy si Caat, muy si Mollah Morgun. Yéena ma formé ba ma mel nii. Mais grand, bi ngeen may formé, da ngeen ma formé si relation nit ak nit, da ngeen ma formé si humainement, da ngeen ma formé que ñun ay frère lañ. Même bu dee dem nañ ba si biir am ay complications, mais dara musul ñëw. Mais grand, dama la gis nga teg vidéo politique tax Pastef, ma gis grand nga mel na ku attaqué Caat. Te grand, gis nga Caat niveau bi muy daw di ñëw pour askan bi ak yow niveau bi ngay daw di ñëw di protéger di Pastef, heure bu ngeen dajee relation dina yàqu. Te Kilifa, bu ma ñemewul Yàlla rek, yaag Caat war ngeen ànd 40 ans, parce que yaag Caat bi ngeen di xale bu ndaw ngeen ànd, yaag Caat rek war ngeen ànd 40 ans. Boobu xamoo ku sant Sonko ci àdduna bi, xamoo fu Pastef jóge ci àdduna bi, ngeen di wër ci àll yi, di fanaan ci ay pantareek ay boutique ak di xeex di raak jóge Kaolack. Man ak yéen rek ànd nañ ay yoon yoo xam ne ci conditions yi défavorable la ñu demee, ci conditions yi défavorable la ñu ñëwee. Daan nañ ànd fu mel ne Tamba, bu ñu ñëw bus la ñuy dugg, fay 3000, bokk ak maire yeeg dàmba keccax yeeg dàmba mango yeeg ba ñëpp ci Dakar, man ak yéen ak Gajaga. Grand, ñu dund loolu lépp, wala yow nga dund loolu lépp ak sa frère Thiat. De grâce, gis nga ni ma la gisee ngay daw ci plateau yi di ñëw pour défendre Pastef, ak sa frère Thiat ni mu doxee di ñëw pour teewal askanam, pour am loi boo xamante ne ni yow Kilifa sa bopp bokkoon nga si ñuy xeex pour amnistie bañ a am. Thiat di leen fàttali loolu ak niveau bi ngeen dawee di ñëw, yow heure bu ngeen dasantee lu warul ñaaw dina ñaaw.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Riifu yëkkati. Mu ne dafa jóg pour defar, Moom Riifu nee na Kilifa ak Caat ñoo ko jàngal xeex. Kon bu doon élève, damay jàpp ni dese naa mokkal xeex, parce que fa mu mujj moo tax. Parce que bu leen fàtte ni Riifu mi mooy ki duggoon pale, génn dal ne neuf Macky, tagg Macky Sall, tagg goo xamante ni booba réew mi mi ngi ci ay xat-xat, ay guddi yu bët setagul. Et pourtant Riifu mi tey moom ci jëmmi boppam ma nga woon ca l'autre camp. Riifu nag, boo ko dégloo ni mu waxee, dafa wax ni moom de xam na ki nga xamante ni kii mooy Caat, xam na Kilifa. Nee na Kilifa, ni ngay défendre Pastef ak ni Caat di défendre askan wi, bu ngeen dajee dana metti. Nee na ko yow Kilifa, da nga war a xam ne bi ngay xam Caat, xamoo Sonko, xamoo Pastef. Riifu dafa àtte wut féete ba noppi ñëw ne day arrangé. Daf ne dafa wut féete, moom dafa wut féete, man dafa féete Caat, parce que nee na Caat mooy teewal askan wi, Kilifa mooy teewal Pastef. Luy askan wi, Riifu? Parce que bu ñu jëlee le mot askan bi, askan bi dafa am lu ñu soxla woon di ko laaj, askan wi di ko joxe. Askan wi kan la ko jox? Jox na ko le président Bassirou Diomaye Faye. Premier tour, 54 virgule nangam pour cent mu am ko, gagné dès le premier tour. Loolu askan wi ñoom ñoo ko liggéey. Ce même askan, président Diomaye soxla majorité Assemblée nationale, le premier ministre génn def campagne, askan wi delloo ko lam ko joxoon. Loolu mooy askan. Même askan boobu le premier ministre taxawoon wax ak ñoom ci yi nga xamante ni bii def nañ ko, muy caay-caay gi ñu dugal ci loi bi, ne danañ ko dindi, ku ci defoon dara danañ la topp. Askan woowu ñoo voté loolu. Ce même askan ñoo voté loolu, askan wi. Et pourtant yaa ngi jël askan wi ne Caat mooy xeexal askan wi. Ban askan lay xeexal? Ban askan lay xeexal? Ci ban chiffre nga taxaw ba ne ñii ñooy askan wi? Askan wi ñoo joxe président, ñoo joxe majorité Assemblée nationale, ñoo ko jox président de la République. Askan woowu tey li mu bëgg a def moom la bëgg a def. Léegi yow nga ne askan wi moom la Caat di xeexal, Kilifa yow Pastef ngay xeexal. Et pourtant nee na dafa bëgg a defar, ku jóg pour defar la. Lii mooy defar, lii mooy defar sa diggante. Nga ne ay say grand yu am jafe-jafe, nga ne dañoo am jafe-jafe ci yow, jafe-jafe bi ci sa bopp la nekk, parce que dinaa ñëw expliquer la. Nga ne sa grand yi am nañ jafe-jafe, dama ko bëgg a régler. Man Riifu àndoon naa ak ñoom, yàgg naa ànd ak ñoom, fu ne dem naa fa ak ñoom, waaye ni ma koy régler mooy man Riifu damay ñëw wax ko ci pénc mi. Lu tax yëkkati woo sa téléphone woo say grand bu dee da ngay defar? Lu tax yëkkati woo sa téléphone woo Caat ne ko Caat am na loo xam ni waru la sa diggante ak Kilifa? Bu lu tax yëkkati woo sa téléphone woo Kilifa ne ko Kilifa am na loo xam ni tamit waru la sa diggante ak Caat, bu dee da ngay defar te nga wax ne say grand lañ, ñoo la inspiré ba sa jaar-jaar yépp nga teg ko ci penc mi ne ci ñoom nga roy te bëggoo diggante bi yàqu? Lu tax nga taxaw ci penc mi di wax ci diggante boo xamante ni amul problème, nga bëgg a nekk yow problème bi? Ana fan la problème am? Parce que bu fekkonte ni bii yaa ngi leen di bàyyi xel, yaa ngi leen di suivre, doon nga bokk ci ñi yëg ni vidéo bi ñu indi di ko teg mu mel ni buy tontu Caat te Kilifa wax ko, Kilifa wax na ko laataan Caat di wax, une semaine avant Caat di wax. Kon suivre leen, bàyyi woo leen xel.
Te it da nga ñëw wut féete ci ñoo xam ne da nga ne say grand lañ, nga ne da nga ñëw pour defar, nga ñëw ku ci nekk nga wut la foo féete, nga ne kii askan wi la féeteel, kii mi ngi féeteeg Pastef. Et pourtant da nga ne da ngay defar, da ngay defar, ne da ngay ñëw ji wax ci problème boo xam ne xamoo ko. Boo dégloo di nga déglu caat ne la bi gars yi di manipuler di teg vidéo boobu di ko indi. Caat wax na la ne la vidéo boobu moom mi ngi toog ak kilifa, parce que xam nañ caat wax wax ju rafet ci digganteem ak kilifa, kilifa wax wax ju rafet ci digganteem ak caat, benn problème amut ci seen diggante. Yow nga ñëw ne da ngay defar, profito def say vidéo. Donc il faut faire très attention, parce que par yenn saay yenn yi da ngay yaakaar ni mën nga fa jaaree, te nag xàmme nañ la, yaay boroom neuf mag yi bi nga duggee pale génn, xàmme nañ la. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw déglu Babacar Gaye. Babacar Gaye dafa yëkkati ay kàddu, ñu déglu kàddu Babacar Gaye yi soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Avant muy dem prison.
Loolu ngeen jàpp jour boobu, quand même, il y en a même que l'on présenté comme un prophète qui avait déjà vu ce qui allait arriver.
Waaw, préparé yëpp ko, xam ne lépp daal. Donc c'était pas enregistré.
Il faut demander à El Malick Ndiaye quand tu auras l'occasion, ou tu demandes à Birame Souleye Diop quand tu auras l'occasion, quelles ont été leurs positions par rapport à la candidature de Sonko ou à la candidature de Diomaye Faye.
Pourtant, ils ont battu campagne pour Diomaye, ils ont soutenu la candidature de Diomaye.
Parce que Tout était fait, parce que c'était terminé. Mais comment tu peux penser que humainement, Ousmane Sonko, prédestiné président de la République, puisse de manière consciente accepter de se s'effacer pour que keneen nekk président, même s'il le fait parce que peut-être situation bi moo jur loolu? Mais est-ce que ça peut se consommer comme ça de manière aussi facile?
Donc c'était pas enregistré.
Bon, mën nañu comprendre mu am ay, mën nañu comprendre mu am quand même ay ñàkk d'accord, parce que en principe, politiquement, par exemple.
Parce que voulait que le candidat bi nekk Ousmane Sonko.
Oui, non, ça se comprend.
Non, waxuma.
Non, dama ne politiquement.
nañ ko Situation de.
Dama ne politiquement.
Dans cette période de crise.
Oui, dama ne politiquement, ça peut se comprendre.
Dans cette période de
Même buñ ko condamné, nañ ko condamné, moom la ñu bëggoon mu continuer.
Non, parce que condamné bi, Diomaye était condamné. Diomaye du moins était dans une situation où, pourquoi Amadou Ba a dit dans l'administration, il y a des gens qui ont pris des risques pour que Diomaye soit candidat.
Parce que y a
Lan moo indi report? Lan moo du ngeen poser question pourquoi lan moo indi report bi nga xamee ne Diomaye rek mooy nekk candidat?
Lan moo indi?
Mais Ousmane Sonko a dit qu'il n'était pas d'accord sur le report.
Ouais, il a dit.
Kan?
Ousmane Sonko.
Loolu la leen wax.
Bi mu génnee prison, nee na loolu bokk na ci lim d'accord le report.
C'est ce qu'il dit, loolu la leen wax. Mais ñi doon dox pour ñu reporter ko pour mu nekk candidat, ñoom xam nañ ndax Ousmane Sonko bëggoon na report wala bëggul report.
Au sein de Pastef.
Ma ne
Même dans l'administration.
Le travail que Macky Sall a fait pour que ñu organiser élection yi après un record, c'était que pour simplement Ousmane Sonko nekk candidat. Karim Wade nekk candidat.
Oui, lui, il a dit. Hein, Non, Macky il a dit à Diamniadio ça.
Non, yemul, waxuma dire rek.
Il a dit.
C'est parce qu'ils l'ont accepté, c'est parce que justement loolu moo doon la finalité, c'était après de faire une amnistie. Li gàllankoor.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni mooy yi Babacar Gaye yëkkati. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni bii mënees na koo dégg moom bu yëkkatee kàddu yi ni mel, parce que mënul comprendre li xew lan la. Loolu mooy sunu problème politiciens yi njëkk yi ak ñi nga xamante ne bi tey ñoo amee nguur gi, pour ñuy def lu ñuy comprendre du yomb. Boo seetee, indi na ay doute ci yëf yi. Am na yoo xamante ni bi wax na ko, yoo xam ni doute la, yoo xam ni ci moom la, mais bu fekkee ñi féetee kii am nañ explication yépp. Wax na ni Ousmane Sonko bi mu defee vidéo bi, jàpp na ni vidéo boobu nekkul loo xamante ni bii lu mu def la ci kii boobu, maanaam weddi na bi vidéo bi ci biir waxam boo ko dégloo.
Donc dafa weddi waale wax ji. Boo seetee ni mu waxee, façon bi mu waxee, dafa weddi vidéo bi, parce que jàpp na ni dafa am ñeneen ñoo xam ni ñoo jàpp bu mu mën a def lu ni mel. Li tax mënu ko comprendre nag, boo dégloo nee na humainement nan la nit jàpp, ndax jàpp ngeen ni koo xam ne dafa war a nekk président wëlbatiku moom di ko jox keneen, loolu mënu ko comprendre. C'est vrai, parce que fi mu jàngee loolu amu fa. Ci ñi mu jàngee politique lu mel noonu mënu fa juddu, parce que man la, bu dut man dara du dem. Foofu la jàngee politique, maanaam dañ naan la yow la, yow la, yow la, nga ne man la, man la, man la. Ousmane Sonko ci ay waxam ñun nga doon dégg, doo dégg man, mais ñun la yàgg a wax, parce que li ñu yore nekkut loo xamante ni bii yëf yi kii la, déedéet, lu ay nit di ànd di defar la, maanaam dañuy ànd defar réew mi. Ci loolu ñun ak yéen ñu ànd defar réew mi, loolu yàgg ngeen ko dégg mu di ko wax, ñun ak yéen, du waxu leen man ak yéen, loolu yàgg na ko wax. Kon lu yomb ci moom la, parce que préparé wu na ci bu yàgg. Te Ousmane Sonko dafa am ay coup d'avance ci ñi nga xamante ni bii ñooy gaa yi, maanaam da doon xam li gaa yi nar, waaye waxtu wi mu koy xam boobu gaa yi xamaguñ ni sax nar nañ ko. Parce que bu leen fàtte ni Ousmane Sonko leeraloon na ni wax na ci ay avocat wan leen ne leen bi la yoon moom gaa yi buñ ñëwee dinañ ma jàpp. Kon xamoon na ko, moo tax mu mënoon a préparer def vidéo bi jox ko ñoo xamante ni bi tamit ñu am ngor lañ, am bàmmeelu biir, parce que ñooñu ñoo ko permettre li mën a nekk nekk. Parce que boo amoon ñoo xamante ni bi amuñu ngor, amuñu bàmmeelu biir, am na lu bari mënoon naa senn, mënoon nañ ko waxante ci suuf mu senn, nguur jot ci. Lu tax yëf yépp verrouillé et pourtant yéen seen xibaar yépp mu di ko am. Kon li nga xamante ni bi moom ngeen di wax ak li ngeen yaakaaroon ni mooy li ne nekkul, parce que li ngeen wax nii ak li ngay expliquer nii, même bu fekkoonte ni yaa nekk tey ci dëgg, ana dëgg gi lu muy jariñ? Mooy li waa ji waxoon rek, ku xam ki faatu lu ko rey, am na ku ne xam naa ci lu bari, ñu ne ko loo ci xam, mu ne 5 minute laataan muy dee mi ngi doon dund, ban njariñ la am? Lii yépp même bu fekkonte ni xam ngeen ko tey ngeen ko xam wala booba, bu fekkoon ne booba ngeen ko xam, lu tere ngeen wax ko? Bu ngeen ko waxoon ndax mën na yàq dara ci yëf yi? Gëwuma ko. Président de la République mi ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre mi ngi tudd Ousmane Sonko, président de l'Assemblée nationale mi ngi tudd El Malick Ndiaye, ministre de l'énergie mi ngi tudd Birame Souleye Diop. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Kon yegg si nañ. Il faut que ngeen jéem a, bu ngeen bëggee opposé wu, il faut que ngeen xam ki ngeen di opposé wul ñii ñan lañ. Dafa am ñii lu bari loo xamante ni da ngeen ko bàyyi woon ci biti sànni ko, ñii dañu ko jël jariñoo ko, muy ngor, fulla, jom. Si toutefois que ni yëf yépp jaaroon ci yoon, ñoom tey kon du ñu nekk li nga xamante ni bii mooy li ñu nekk tey. Déedéet, duñ nekk président, waaye ci fonctionnaire la ñu nekk ba retraité. Mais dañu dem ba yëg ni jaadoo tut, jaadoo tut ñu di leen seetaan ngeen di yóbbu réew mi fu baaxul, jaadootul. Looloo leen indi ci làng gi. Waaw, looloo leen indi ci làng gi. Bokku leen ay gis-gis ci wàllu politique, parce que dañu ñëw ngir defar système bi, dañu ñëw ngir defaru. Looloo tax ñuy mën a teg jéego yoo xam ne du ngeen ko mën a comprendre, parce que lépp lu ngeen mës di teg, décision bu ngeen mës di jël, les hommes politiques, ex hommes politiques yi fi nekkoon, dogal bu ñuy jël lu ma ciy am la.
Ñii nag lu ñuy jël lu ci réew mi di am la. Kon bokku leen gis-gis, moo tax mënu leen a comprendre yëf yi. Mais nag sénégalais yi comprendre nañ leen, xam nañ leen. Li ngeen di wax noonu, jàpp ni nguur kenn mënut a toll fi Ousmane Sonko toll ba noppi di ko joxe. Loolu ngeen jàpp. Da ngeen a jàpp ni nguur kenn mënut a toll fi Ousmane Sonko toll woon ba noppi di ko joxe. Ousmane prouver leen le contraire, loo xamante ni bii buy amit bariwut, wala man xawma feneen fu mu am ci àddina bi lu mel nii. Moo tax Sénégal nekk exemple pour réewu Afrique yu bari. Booy seetaan ay opposition ñu bari ci dëkk ci àddina bi, da ngay gis ñuy joxe l'exemple Sénégal, muy li nga xam ni moom la le premier ministre def, jox nguur gi président Diomaye. Kon lim ñu doon wax ci njalbeen nga ne projet lañ yor, loolu mooy dëgg. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu ki nga xamante ni kii moom la ñu naan Serigne Mbacké Ndiaye ak Maïmouna Ndour Faye. Ñu àndandoo déglu leen, je vous en prie.
Da ngay assumer. Ousmane Sonko, de 1960 à nos jours, ni muy assumer son rôle de premier ministre, il n'y a que Mamadou Dia qui a osé le faire. Sénégal, benn premier ministre musa am mooy Mamadou Dia.
À part Mamadou Dia, y a que Ousmane Sonko buy assumer noonu son poste de premier
Y a que Ousmane Sonko moo assumé son rôle de premier ministre.
Incarné ko.
Parce que Mballo l'a dit avant-hier, il a dit que fauteuil yu président du canapé, fauteuil la, benn nit ci toog. Premier ministre du canapé, fauteuil la, fauteuil bu ndaw la sax, soo ci toogee da nga koy fees. Tu es le chef de l'administration.
Te fees na ko.
Fees na ko.
Dell.
Del.
Est-ce que feesu ko torop?
Peut-être trop. Non, xam nga lu indi torop bi? Sa càmmeñ, sa càmmeñ.
Diomaye.
Diomaye.
Ah.
Comme moom wax na ñépp ni su ma sañoon Ousmane lay doon président.
Moom lay liggéeyal.
Il a dit. Donc Diomaye day gérer rek.
Diomaye géré wul rek de. Diomaye dafa fees dell poste président am.
Ah bon? Waaw, ma ne.
Géré wul rek de.
Waaw, mais xëy na nga defal ñu révélation.
Non.
Waaye moom biñ ko nee day xool, day lorñe sa fauteuil bi, mu ne na ko xool bu baax.
Am na ci droit.
Am na ci droit, moom laa ko yéene.
Te moom laay liggéeyal pour mu doon.
Mais est-ce que Diomaye du Nekkul un président boo xam ne wóolu na boppam, wóolu boo xam ne ragalul l'envergure de son premier ministre aussi?
président. Ah, mu koy muy minimiser.
Non. Non, ragalul l'envergure de son premier ministre, parce que problème bi, Ousmane Sonko bu nekkoon tey ak Ablaye Wade wala ak Macky Sall, am na problème bu yàgg, parce que fii président yi dañoo fiir.
Waaw, mais Maïmouna. Maïmouna.
Mais est-ce que Diomaye, dans son entendement bi mu am ci fonction am, est-ce que wóolu boppam, wóolu boppam boo xam ne moom ragalul l'envergure du premier ministre?
Maïmouna, tungu ne du teew ñuy nataal. Nit fi mu ubbee gémmiñam, kenn forcé ko mu wax, analyse amatu fa. C'est un constat. Amatul lu ñu analyse seen diggante ñoom ñaar. Moom nee na kii laa bëgg mu doon président. Pendant 10 ans jéem naa ko def président, munuma ko, mu def ma président ci 10 jours. Fauteuil bi moo ko moom. May mun analyse amatul foofu yow tamit.
Non. Non, ni nga waxee dafay mel ni Diomaye nekkul, nanguwul nang assumé wul ses fonctions présidentielles, Ousmane Sonko la ko yéene. Aujourd'hui Diomaye yéene na ko, mais il répondait à une question na ko Ousmane Sonko day xool sa fauteuil, mu ne na ko bu mu ko lorñe, na ko xool.
Nee na moom la ko yéene.
Mais ça ne veut pas dire que dafa déserter son statut de chef d'État, délégué ko à Ousmane Sonko. Diomaye kay lépp luy ay responsabilités régaliennes am mu ngi koy remplir.
koy
Maintenant, il a la chance ou la malchance d'avoir un premier ministre qui assume ses postures politiques et institutionnelles.
Waaw, xam nga yow yaa bi bëgg a indi problème fu problème amut. Très honnêtement, Diomaye, comme vous avez si bien dit, mi ngi assumer ses fonctions régaliennes, yem ca nag, duggul ci leneen, di jëntiwul leneen.
Yemu ci. Le premier ministre travaille sous la dictée du président de la République.
Waaw, mais d'accord, mais dama ne xam nga yaa wax ne mi ngi assumer ses fonctions régaliennes. Su weesoo fonction régalienne am yooyu, gisoo ko mu def leneen lu dul loolu, lu dul ses fonctions régaliennes.
Mais pour une
Et c'est à l'honneur du Sénégal.
Mais pour une fois, dañ naan wax ne le premier ministre était bouffé par le président. On avait un régime hyper présidentialiste.
Pour une fois, on a un président de la République qui assure ses missions régaliennes et qui accepte que le Premier ministre joue son rôle de chef de l'administration.
Mais c'est tout ce que j'ai dit.
Daa mel ni réeroowu leen.
Non, c'est-à-dire moom moo fi bëgg indil càmmeñam benn posture boo nga xam ni moom wutalu ko boppam.
Déedéet. Non. Mais si.
Ah, mais je ne comprends plus alors.
Mais le
Mbokk yi, li nga xamante ni bi moom la Serigne Mbacké Ndiaye di def ak Maïmouna Ndour Faye, dama gis patriote yu bari partagé ko, rafetlu, ndax li nga xamante ni bi moom la wax leel leen ko ci njëlbeen gi. Parce que Serigne Mbacké Ndiaye nit la koo xamante ni jarul xeeb ay waxam, parce que nit la koo xam ni li muy def jàpp naa ne xam na ko, waaye jàpp naa ni man it xam naa li ñuy def, te dinaa leen jox sama xalaat man li nga xam ne moom laa jàpp ni lii moom la ñuy def. Dafa wax ne depuis Mamadou Dia ba tey Sénégal a ngi soog a am beneen premier ministre. Ñaar ñoo mas a assumer rôle premier ministre, muy Mamadou Dia ak ki nga xamante ni moom mooy premier ministre Ousmane Sonko. Ci biir wax ji dafa fàttali waxu Embalo, muy wax ji nga xam ne moom la wax bi fa ñoom El Hadj Ndiaye demee di ko poser question ba mu naan photo yu président du canapé. Loolu la Embalo wax. Serigne Mbacké Ndiaye fàttali na wax jooju, waaye ñëw na ba wax ni photo yu premier ministre tamit du canapé, photo yu bu ndaw la, photo yu bu kii la, et cetera, da nga ciy toog fees ko dell. Loolu mais li mu njëkk a wax fële, loolu li mu indi muy li mu indiwaat muy photo yu président du canapé, fàttali ne am na benn président bu ko wax. Loolu dafa am leneen loo xam ne moom la bëgg a dugal ci biir wax ji. Waaye nag comme que booy ñi ngi di veiller di xool, du ñu ñemee dem ci seeni xalaat, mais dañuy junj. Dafa am loo xamante ni bi am na, parce que dafa am ñu njëkk a jóg, parce que il faut nit ñi dellusiwaat xalaataat. Dafa am ñu njëkk a jóg pour yàq diggante Ousmane Sonko ak le président Diomaye. Moo waral question bi nga xamante ni bi moom la muy que ni président Diomaye wax ni dafa am ñu daan waral di wax ne président yi fi jaaroon daan diw day lorñe photo yu président. Mu ne man waxuma Ousmane Sonko mu lorñe ko, na ko xool, te damay liggéey pour mu doon président. Ndax lan? Mu ne ndax xam ko, xam ni mën na ko, xam ni li mu bëggal réewam. Mu ne liggéey naa 10 at ngir fay ko, fal ko président, munuma ko ci 10 fan mu fal ma ma nekk président de la République. Diomaye mooy wax. Mu ne bi ma falee ba noppi mu nangul ma ko, nangul ma li ma sunu boroom jox, jox ma cër bi ba mu mat sëkk. Diomaye mooy wax lii la wax ne jox ma cër bi ba mu mat sëkk, ndax ku ñu yar la te ku gëm Yàlla la. Lii lañu Diomaye wax ci le premier ministre Ousmane Sonko. Gars yi ne bii de est-ce que baaxati na? Nañu continuer tuuti ñu xool. Président Diomaye am doom muy jigéen, mu tuddee ko waajur wu jigéenu Ousmane Sonko. Mu tuddee ko waajuram. Gars yi ne fii baaxut, parce que kii moom kuy jaar ci moom pour jéem a yàq yëf yi mënta ne. Ñu ne nañu xoolaat beneen stratégie. Xam nga dañuy wax ni jéem jéem jotu la, day seet la la gën a jege mu jaare fa. Xam nga way boobu am na kuy way, way boobu Youssou Ndour moo ko way. Léegi nag dañu bëgg a jël beneen stratégie, muy ban? Maanaam boo seetloo ñoom ñaar ni ñuy waxee, bu ngeen suivre wax ji, maanaam ni ñuy waxee ñoom ñaar Dafa mel ni pro Sonko ak pro Diomaye ñooy wax. Kii mel ni kuy défendre Sonko, kii mel ni kuy défendre Diomaye. Ñu créer problème boo xam ne ci seeni bopp ñoom ci la problème bi ne, seen bopp rek la problème boobu am, mais ñu créer ko. Mais li ñu créer du pour ñoom, mais yow, pour yow mi leen di déglu la. Moo tax may wax ak yow mi nga xam ne yaa ngi déglu émission yu mel nii, ñu lay wax fii naan la Diomaye def na lii, Ousmane Sonko def na nii, kii def na nii, kii def na nii, kii def na nii. Foofu la ñu bëgg a dugal yëf yi. Bu ko defee mu mel ni dafa am pro Diomaye, am pro Sonko. Loolu lañ bëgg a créer parce que xam nañ ni yoon woowu ci lañ mën a jaar pour mën a yëngal Pastef, parce que mënuñu ko yëngal, parce que xamuñu ban mbedd la ñuy jaar, mais jàpp nañ ni fii yoon la bu ñu jéemee installé ci bopp nit ñi que ni Sonko mi ngi def lii, Diomaye bàyyeewu ko yëf yi, Sonko mi ngi xëccu fii, waaye Diomaye, ñu installé loolu nag. Bu loolu xasee ba nit ñi commencé di ko dawal, dañu soxlawul ñoom Diomaye kii de, mais nit ñi nañuy soxla ñi nga xam ne ñooy farandoo yi, ñi ànd ak ñoom waa Pastef ci seen jëmmi bopp di débattre façon débat boobu mu am yaa am ay pro Diomaye, am ay pro Sonko. Loolu nag gëwuma ñu réussir ko, parce que lu tax Pastef topp ñu nit, parce que bu doon nit la ñuy topp rek, kon président Diomaye du yegsi. Am na ay nit ñu comprendre wutoon sax bi Sonko joxoñee Diomaye ci projet bi, dal ne li am solo mooy projet bi na jàll, bu jàllee ba pare ñu xool nu ñuy def, mais projet bi moom nañ fexe mu jàll. Sonko projet la jàllale, Diomaye mooy kitaawu projet bi ngir mu jàll. Projet bi moo jàll. Projet boobu jàll nag, xooluñu ndax kii mi ngi dox wala kii doxul, ndax président Diomaye ngi doxal wala premier ministre moo gën a doxal wala kii moo gën a déedéet. Nit ñi fi ñu focus mooy ndax projet bi mi ngi dox wala doxut, lan moo tax projet bi fan la kiiwee, loolu la nit ñi di lijjanti. Mais nit ñi lijjantiwut ki koy doxal X la tudd wala Y, déedéet, seen yoon nekkut ci loolu. Nit ñi liñ nekk mooy projet bi mi ngi dox wala doxut, ndax liñ ñu digoon waxoon ñu ko ci projet bi, ndax ñi ngi ci wala nekkuñu ci. Loolu foofu la nit ñi ne, mais ñoom ñi ngi ci ay problème mu nit. Moo tax ma ne la à chaque fois gars yi dañuy am ci ñoom longueur d'avance, dañuy am ay ndoxtu yu bari yoo xamante ni bii yegg seeguñu fa, parce que fi patriote bi moom téye projet di wax ni projet la Cheikh Tidiane Dièye di doxal, la Birame Souleye di doxal, la nga xamante ni Mabouba Diagne a ngi koy doxal, Serigne Gueye Diop la muy doxal, la Abbas Fall di doxal, maanaam ñoom ñi ku ca ne la muy doxal yaa ngi koy doxal, nit ñi loolu la ñuy topp. Waaye amul kii X la wala Y, déedéet, nekkuñu foofu. Président Diomaye nekkul foofu, premier ministre Ousmane Sonko nekkul foofu. Li ngeen bëgg a installé ci bopp nit ñi nekkuñu foofu. Nit ñi nekkuñu ci ni Diomaye fees na place bi wala feesu ko, Sonko fees na ak feesu ko. Nit ñi loolu intéressé wu leen. Li am solo mooy ne yëf yi dox. Ñi ngeen fi yàggoon a wax ñëpp ne fees nañ place yi, defaluñu dara askan wi. Fi ngeen taxaw ne Abdoulaye fees na place, lan la fi def? Fii lañ fi taxaw ne Macky Sall fees na place bi dell, lan la fi def? Lan lañ fi def? Ñoom ñi feesoon place bi fees nañ ko, toog ci place. Ñu soxlawuñ président boo xamante bi day toog ci siège di xëccoob siège. Président buy jóg di liggéey lañ soxla. Waaye fii président boo fal rek ñu ne na toog. Président Afrique yëpp léegi ñoom abi photo yi lañ ki naan canapé bi maa ciy toog, maa ciy tëdd. Ci loolu lañ ne. Président yi dañuy liggéey, ñii ñuy liggéey lañ, nekkuñu fi di xëccoob ay siège, nekkuñu ci ay photo yeeg siège naan diwa nga xool siège beeg, diwa nga xool photo bi, diwa nga def nii. Non, non, nekkuñu foofu. Lan mooy yëf yi? Parce que Sénégal tolloo tut fu ñuy nekkee di lijjanti, di xaar, nekk fi di am ay këréel yoo xamante ni bi ay diw nee na li, diw nee li. Bu dee foofu ngeen jàpp ni fa la yëf yi nekk, nit ñi romb nañ foofu. Mbokk yaa xarit yi, dañuy àndandoo déglu le premier ministre Ousmane Sonko ci Koumpentoum.
Am na ay kàddu yoo xam ni yëkkati na ko, ñu teewlu ko soog a ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
Réew kenn du ko bricoler, réew kenn du ko lijjanti, réew dañ koy tabax. Kuy tabax nag da ngay door ci fondation. Su ñu waxee fondation nag mooy bu dëgër këcc, ndax mun nga parax paraxee ab fondation daal di teg say briques, waaye bu ñu doxee tuuti bâtiment bi weng wala mu nërmelu. Loolu lañu fekk fii ci Sénégal, ndax yéen ñëpp yéen a ngi seetaan li xew ci réew mi. Gis ngeen ni bi ñu càmbaree ba noppi, lañu gis ak lañ leen waxoon ñoom wute na loolu. Looloo andi jafe-jafe yi ñu fekk ci réew mi. Ñu ne loolu nag faw ñu dabu ko, ak jafe-jafe yi nu mu tar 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 faw ñu dabu ko. Dabu nag mooy li jiitu ci yitu sénégalais yi, mooy nañu am ndox bu doy, bu ñu naan, bu ñu sangoo, bu ñu fóotee, waaye bu ñu bayee. Mooy nañu am courant ba fu waay féete ci Sénégal mën a taal lampam, mën a charger téléphone am te du dog du ko jéggaani. Mooy nañu faju ci paj bu baax ak njëg gu yomb. Mooy dund gi na wàññeeku ba ñëpp yëg ko, ak yu mel noonu, li tubaab di wax les services sociaux de base. Moo tax fii ci Koumpentoum.
Macha Allah, mbokk yi, kaddu yi mooy yi nga xam ne mooy premier ministre yëkkati, mu nekk ay kaddu yoo xamante ni bi kaddu yu am solo la. Réew dañ koy tabax, waaye du ay lijjanti. Ndawa day faral di wax ni kuy lijjanti yaa ngi lëjal. Muy kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo la: kuy lijjanti yaa ngi lëjal. Réew dañ koy tabax. Ñoom malchance bi nga xamante ne bi moom la nguur gi am mooy dañu doon réew moo xam ni ñi fi jot a jaar dañoo tegut benn brique, defuñu dara, dara defuñu ko ñi fi jot a jaar. 1960, Sénégal bi muy am indépendance, dañu wax ni moo raw Corée du Sud. Dem leen Corée du Sud tey, dem leen Corée du Sud xool. Buñ la waxee ne la réew mi 1960 Sénégal la ko rawoon, da nga naan déedéet. Mën nga dem am pays asiatique la, kërëb kërëb expliquer leneen. Ñëwal Afrique, Éthiopie famine amoon na fa boo xam ni Sénégal école yi dañ daan cotiser ay juróom juróom, ñaar dërëm ñaar dërëm, fukki dërëm fukki dërëm ngir dimbalee ko waa Éthiopie. Tey Éthiopie gisoo pëndam. Rwanda bërki Demba Njaay mu am génocide, nit ñay rayante, dëkk ba kenn mun laa wax nu mu mel. Ñu am président bu ñëw defar dëkk ba, jubbanti ko. Tey Rwanda seenoo pëndam. Sénégal am nga ñeenti président: Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall. Li Ousmane Sonko wax nii tey ca Koumpentoum, moom la ñu Senghor daan campagne, moom la Abdou Diouf daan campagne, moom la Ablaye Wade daan campagne, moom la Macky Sall doon campagne. Kon ñoom ñépp daan nañ ko wax, xamoon nañ jafe-jafe bi, mais mosuñu koo jox yitte. Lu tax? Parce que mosuñoo teg seen politique ci prochaine génération, mais dañoo yàgg a teg seen politique ci prochaine élection. Moo tax fépp foo xam ni ña ngi fa doon jéem a def dara wala ñu fay def ay promesse, day nekk dëkk yoo xam ni dañuy xool carte électorale bi la ñuy xool foofu lan la représenté ci wàllu élection électorale, lan lay représenté. Dañ doon fonctionner selon loolu lañ doon fonctionner. Balaa ñuy def benn programme, dañuy xool carte électorale bi la ñuy teg.
Dëkk bi nangami nit, nangami kii, nangami kii, fii war nañ fa kii parce que pour élection yi ñëw fii war nañ fa lii, ndax élection yi ñëw fii war nañ ko, fii war nañ, fii war nañ. Fi ñuy wax yépp dañuy xool gis ni foofa élection yi fii néew nañ fi doole, nañ fi def lii, nañ fi def lii, nañ fi def lii. Fii néew nañ fi doole, nañ fi def lii, fii, fii, fii. Noonu lañ doon fonctionner. Fii ñoo fi am doole, nañ gën a maintenir militants yi. Carte électorale moo nekkoon seen vision politique. Loolu la woon. Moo tax ñii biñ ñëwee fekk ñu fi dara, fekk ñu def dara. Te bu fekkoon ne sax dañ doon def par carte électorale, di xool ville ba la mu yelloo, la mu soxla dëggantaan, dëkk ba la mu soxla, ñu di ko def, ñu ne waaw, mais nit ña nan lañ leen di xontee pour gën leen a mën a téye? Mais du ñu def ca gox ba dara. Boo seetee fi nga xamante ni fii fa la électeurs yi ëppee, ñooy ñi gën a sonn, et pourtant fa la ñuy gën a tuur xaalis. Xaalis bari dañ ko fay tuur, mais du ñu def la nga xam ni moo leen di dindil coono yo. Bu tawee rek nga mere leen. Ousmane Sonko nag ci loolu la ñëw. Déglul li nga xam ne moom la wax muy programme projet bi porté par Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni bi mooy kilifa gi, nekk njiitu réew mi, Ousmane Sonko nekk chefu gouvernement bi, war ko doxal. Programme président Diomaye Faye lay wax ni liñ fas yéenee def, dañoo bëgg a tabax réew mi, tabax réew mi, fexe ba ndox yegg si, nit ñi mën di naan ndox mu sell, di ci mën di fóot, di mën di bay ci ndox mi, fexe ba courant yegg fépp, fexe ba paj mi nekk paj moo xamante ni bi bu baax lay doon ba noppi yomb ci askan wi, fexe ba li nga xam ni mooy dund gi yomb ci askan wi. Loolu nag dara mënuñu ko def lu dul liggéey, bay dundee. Lii la premier ministre Ousmane Sonko wax, mu nekk programme le président de la République, mu dem ca Koumpentoum wax ko fa. Gëm naa ni Sénégal bi la yoon tànn nañ ñoo xam ne xam nañ lii seeni jafe-jafe. Seeni jafe-jafe du dara lu dut yii ñu mu lim ay yoon, lii mu lim, fexe ba dund gi romb, paj mi, courant beeg ndox mi, nit ñi liggéey. Loolu tabax la. Loolu nag mën na ne ci diir bu gàtt, waaye na fekk sénégalais yépp def ko seen yëfi bopp. Kilifa yi jiitu, waaye fu ñu gestoo seen ñu ci seen ginnaaw. Ñi fi nekkoon depuis 1960 nag ba nëga ni lenn lañ bëgg mooy tàqale leen, dox ci seen diggante, yéen ñi fal ak ñi ngeen fal, ba ñi nga xamante ni bi ñoom ngeen fal, bu ñu gestoo gis leen fa ñoom ñi nga xamante ni bi ñoo leen doon yuuxu, yéen ngeen nekk ca gannaaw, du ngeen dégg. Ñoom ñu bëgg leen wax ne ñoom ñoo leen di jottali ñi ngeen fal liñ leen wax. Déedéet, loolu mënul ne. Nañ leen ànd ak kilifa yi, jàppale leen, parce que jàppale leen mooy jàppale sa bopp, jàppale leen mooy jàppale sa réew. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Yàlla na Yàlla def ñu yeggaleeg jàmm. Yaakaar gi nga xamante ni gi moom la askan wi am ci ñoom, sunu borom mottali ko ba lépp yemb. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Mbokk yi, ñuy joxante dig daje incha allahu rabbi beneen samedi ci waxtu wi. Jërë ngeen jëf.